Ok Baro Dieng, naka formation bi?
Formation bi moo ngi ci kaw.
Jàll na ci jàmm?
Waaw.
Alhamdulilah. Lan nga jàpp ci maraîchage, boo koy démarrer, nan nga war a def?
Maraîchage bi, buñ koy démarrer, dañoo ànd ak suñu maître, mu wan ñu facteurs yi, maanaam li ñuy jëfandikoo, bagages yi, mu jàngal ñu yooyu, waaw.
D' accord, am na solo. Kon su ma comprendre, yéen commencé ngeen kii bi, formation bi ci jàmm, ba nga xamante ne wan nañ leen tamit lan lépp lu war a jëm ci maraîchage, nan ngeen war a yor ci outil ak matériel.
Waaw.
N'est-ce pas? Léegi par rapport ak aménagement bi, mooy maanaam préparation wu suuf si, nan ngeen war a def?
Préparation suuf si, dañuy jël suñu mètre ñëw. Premièrement dinañ xool ba xam suuf si baax na, xool ndox mi ba xam doy na, waaw.
D' accord. Léegi planche yi ngeen di liggéeyee, ñaata mètre la war a doon? Comme maanaam planche yi ngay gis nii.
Planche yi, longueur planche bi.
Waaw, longueur beeg largeur bi.
Mën naa doon 10 mètres wala lu ko ëpp. Largeur bi chaque jour moom 1 mètre lay doon.
Kon su ma comprendre, yi yu 10 mètres la ak yu 1 mètre.
Waaw.
D' accord. Léegi par rapport ak maanaam heure bi ngeen di roose, ban heure la war a doon?
Heure bi ñuy roose muy balaa jant bee génn rek, ay 8 heures baax na wala mu gën a teel daal.
Mu teel a roose.
Waaw.
D' accord. Ak ñaar yoon wala benn yoon ngeen di roose?
Dinañ roose ci suba gi ak bu ngoonee.
Ngoon ay ban heure ngeen di roose?
Ngoon ay 6 heures, waaw.
Ay 6 heures. D' accord. Léegi yéen nan ngeen def ba aar gàncax bi ba nga xamante ne du am ay maanaam ay insectes, ay gunóor ak yooyu noonu, ba nga xamante ne dañ ko attaqué? Nan ngeen def ba aar gàncax gi?
Gàncax gi dañ ciy def lii, semence, mooy aar gàncax gi ba tax gunóor yi ak sax yi duñ ko yab.
Kon léegi Moïse Mbaye la. Man maa ñëw saytu wàllum évaluation, saytu maanaam liggéey bu formateur bi di def, nan la demee, suivi évaluation, maanaam nan lañ def ndax liggéey bi jaar na ci yoon ba pare, xayma ñi nga xamante ne dañ leen doon jàngal. Ku nekk dafa war a am note. Léegi nag day am ay questions yu ñu leen di poser, xayma ñoom ndax jàpp nañ li ñu leen jàngal. Vraiment am nañ engouement, ñu ngi woon ci liggéey bi ba pare. Li ci gën a rafet mooy gis ngeen tool bi, am na liñ ko démarré ba nga xamante ne àgg si nañ presque fu ñu war a récolter. Am na lu bëri li nga xamante ne def nañ ko ci te jaar na yoon. Donc loolu dafa bokk ci li nga xamante ne day jàppale jigéen, mooy maanaam autonomisation des femmes. Par rapport ak lii ñu fi indi mooy formation bi ak évaluation. Man sama wàll mooy évaluation bi, mais comme dimbali bi ci ONFP, dimbal bi mooy d' abord indil na leen ay formateurs yoo xamante ne qualité la, jàppale leen ba nga xamante ne ñoom dinañ mën a demal seen bopp ci tool yi, dinañ mën a béyal seen bopp. Loolu rek jàppale la, n'est-ce pas? Ak jàppale bi nga xamante ne par exemple formateur bi déplacé wu na, jàngal na leen, wan na leen ban yoon la ñu war a jaar ba nga xamante ne dinañ mën a am ay légumes yoo nga xamante ne dinañ ko am ci anam bu baax. Jot a évaluer nii fu lu ñu saytu nii moom vraiment jaar na yoon. Mu ngi wane ne maanaam liñ leen jàngal lu ci bëri jàpp nañ ko te xam nañ nan la ñuy def ba nga xamante ne dinañ mën a bay si seen tool. Formation bi.
Waaw, lii nii rek.
Jàll na ci jàmm. Lan nga jàpp ci maanaam mbéyum dër bi, maraîchage bi, lan nga ci jàpp, maanaam li ngeen def fii, li ngeen defagum fii nii, booy démarrer nan nga war a def booy commencé?
Di commencé, xool suuf su baax, suuf si baax na am déet, ak ndox ba xam doy na am déet, waaw, ak peel.
Ak peel. D' accord. Kon matériels yi ngeen war a am yëpp yi nga xamante ne dafa war a jëm ci mbéyum dër, am ngeen ko, wan nañ leen nan la ngeen ko war a defee.
Waaw.
Léegi boo ko yoree, maanaam ban heure nga war a roose bu gàncax gi commencé jóg ak yooyu noonu?
Commencé jóg fajar wala bu ngoon gi.
Ngoon.
Heure 5 heures yooyu. Kër gi seddee.
Boobu ngeen di roose fekk ker gi sedd.
Waaw.
D' accord. Léegi gàncax gi da ngay seetlu ne yenn saa yi dafay am ay insectes, maanaam ay gunóor yoo xamante ne yenn saa yi day ñëw di leen attaqué.
Léegi pour bañ loolu noonu, nan ngeen di def ba aar gàncax gi?
Loolu président bi rey tax ak gunóor ak max.
Parce que formation bi wute na ak yeneen formation yi, parce que soo nee formation ba pare bàyyi leen noonu, kon maanaam mooy li nga leen jàngaloon amatul sens, ndax formation dafa war a ànd ak suivi, ak lu mu munti doon daa war a ànd ak suivi, parce que durée formation bi guddul gudd bi tax ñi nga xam ne war nañ mën a maîtriser yëpp. Li nga mën a def mooy former leen si yenn technique de production yi, soo paree nga leen di suivre. Suivi bi nag day nekk à distance, moo waral ñuy créer ay groupe WhatsApp, nga xam ne chaque instant fépp fu tool bi toll dañuy xam contrôle bi, xam évolution bi. Lépp lu leen jaaxal dañ koy photo envoyé ko, ñu discuter si, xool nañ lañ koy saafara ba nga xam ne chaque instant dañuy nekk au même niveau ou bien au même longueur d'onde si côté développement production bi. Looloo waral ñu tuddee ko formation plus suivi. Day am suivi parce que du leen bàyyi noonu la ñu dem, parce que lu amul suivi baaxul. Parce que ñoom soo leen gisee xam ñoom soo ba ma ñëwee gis tool nu mel laa xam ni ay jàmbaar lañ, ndax dèjà bëgg nañ ba pare, ndax tool boo ñëw fekk dèjà am nay spéculation yu nekk à maturité bay produire, kon xam ni ñoom tooguñu seetaan. Li tax sama jàngale ak ñoom yomb mooy ay renforcement capacité rek laa def, mooy yenn techniques yi nga xam xamuñu ko woon, ma gën ko renforcer, ñu xam ni ñu koy bayee. Looloo tax sama formation ak ñoom mu gaaw. Moo waral xam nga soo xoolee temps bu ndaw, 10 jours ñu def si 44 planches, ak technique yi nga xam ne moo lay permettre nga mën a def planche 10 mètres carrés, xam nga yombul. Suñ ko defee nga xam ne avancement travail bi gaaw na, te ndax ñoom tamit gëm nañ seen bopp ba pare jàppale nañu bu baax si liggéey bi, moo tax ñu mën a avancer nii. Ëpp liñ si nu ñu ko mën a xaymaa mooy ëpp na sax suñu njort, parce que bu dee matériel bu koy liggéeyee am nañ ko ba mu doy, bu dee itam semence bi am nañ ko ba mu doy. Looloo tax instant bi ñu mën a accélérer sax pour mën a def lii yëpp, ndax su matériel doyoon yaakaar naa ni doo mën a sax def ñetti planches wala cinq planches yu jub.
Formation bi jot naa see man, te tamit jot naa cee xàmmee matukaay yi nga xam ne moom ngay jël pour bay ak produit yi nga xam ne moom nga war a def ci sa gàncax ak ni ngay mesurer sa planche ba mu jub. Laay xaar xanaa jéem a jàpp sama gàncax, am jom pour liggéey pour mu gën a avancer daal jëm kanam. Ngay mesurer sa plan, sa largeur plan 1 mètre, soo paree nga mesurer sa longueur 10 mètres wala lu ko ëpp. Soo paree, su ko defee nga xam fan la sa planche yem. Soo paree nga takk say def say piquet, takk sa corde. Soo paree nga def sa fumier. Soo mesurer ba natt ba pare nga def sa fumier. Soo paree nga arrosé, nga fob lii bi, râteau bi, tasaare sa fumier. Soo paree nga arrosé. Soo paree nga jël sa pelle nga wëlbati pour suuf si mën a noyyi daal. Soo paree nag nga jël sa bâton wala sa règle pour nga mën a ji. Ñaata durée, ñaata temps? 3 mois.
Li mu fi jàngal, waaw, bëri na daanaka. Lii tax mbéy mi kii yëpp mën naa ko ñu détaillé la ko. Waaw, bala ngay béy da ngay am ndox bu doy, am suuf. Boo amee suuf ba pare, il faut nga clôturer ko pour bañ bëy yi wala nag yi wala xar yi dugg ci, en même temps pour nit ñi tamit di dugg ci biir. Waaw, soo amee loolu ba pare tamit nga jéem a xool nooy def ba am sa pépinière. Moyens yi moom réunir na, am nañu moyen parce que ñoom biñ ñëwee indaale nañ matériel bu doy. Xaar moom mooy jaajuwaat rek, góorgóorlu pour liñ ñu jàngal ñu jéem koo tari ci tool bi.
Mérina Dieng particulièrement, fii lañ doon defee tey évaluation bi, fii lañ doon defee aussi la formation. Ba 20 bénéficiaires ñoo ci bénéficié wu, 18 femmes et deux hommes bénéficié wu ci formation boo xamante ni durée bi xayma nañ ko ci 10 fan jëm 11 fan, boole ci tey jour évaluation. Contexte bi nag li ko wundu mooy li ñu tuddee coopération Luxembourg boo xamante ne ni État du Sénégal ki ko teewal di Office national de formation professionnelle signé ko ak Luxembourg. Coopération boobu nag li muy viser mooy li ñuy wax employabilité des jeunes, mooy fexe ba ndaw ñi am xëy. Employabilité nag dafa taqaloo ak li ñuy wax l'autonomisation, mooy moom sa bopp ci wàllu koom.
Surtout ci wàllu jigéen ñi. Ci kaw loolu nag, ci la Office national de formation professionnelle jëlee engagement bu mener cette mission. Mission bi nag, dara waralu ko lu dul d'abord lutter contre le chômage et surtout faire de telle sorte que les jeunes soient employables. Suñ ko waxee nag, mooy ñu am métier, te lii daf ci bokk. Ñu nekk ci zone boo xamante ni c'est le bassin arachidier. Plus de 60 % des actifs, dañuy gis ni ci agriculture lañ yëngatu avec un grand A. Loolu moo waral bi ñu ñëwee ci bassin arachidier, liñ fi gën a mën a def mooy xool les activités yi nga xamante ni c'est les activités les plus lucratives, ñu jàppale ci ndaw ñi. Daf ci bokk mbay, waaye bii xeeti mbay nii nag dafa wuute ak ce qu'on appelle li ñuy wax les activités saisonnières, nga xamante ne dañ koy def 3 weer, toog 9 weer duñ ko def. Ñu ne comme am nañ suuf, comme am nañ ndox, léegi nag technique bi moo ci des. Moo loolu waraloon 9 mois yi nga xamante ni moo ci des, au moins dinañ am matière, c'est-à-dire dinañ am activité boo xamante ni mën nañ ci sukkandiku, génne ci koom ba mën a mënal seen bopp, waaye génne ci koom ba ñu lutter li ñuy tuddee l'exode rural, génne ci koom bu permettre au moins déséquilibre yi ñu gis entre les villes et les campagnes, loolu mën a dañ. Objectif bi principal loolu la: retenir les jeunes, former leen, rendre leen employable, ba pare lutter en même temps contre le chômage. Loolu dina permettre non seulement suuf si ñu mën koo jëriñoo ni ñu ko war a jëriñoo, waaye surtout itam dana permettre ñu am xëy buñ mën a am fii ci bassin arachidier bi. Kenn ku ne xam na ni la fertilité des sols n'est plus à démontrer dans ces milieux. L'eau, su fekkee ni liggéey nañ ci liñ ci war a liggéeyee, mën nañ am ndox bu ñu permettre ñu mën di arroser. Comme ni ñu koy waxee, mbayum arrosé la, du ñu dépendre rek ci nawet bi, waaye même bu nawet bi jàllee, dinañ am matière, dinañ am technique boo xamante ni dina leen permettre ñu mën a wéyal seen activité économique, mën a yor seen bopp, waaye mën a moom seen bopp ci wàllu koom, waaye mën a am métier en même temps, ba li ñuy wax taux de chômage ñu gën ko wàññi, surtout en milieu rural. Donc loolu moo waraloon tey ñëw fi indi évaluateur, mooy kii xayma, ànd ak opérateurs yi. Gis nañ ne aussi tamit liggéey bu am solo lañ fi def, ndax li ñu permettre ñu xam ko rek mooy natt bi. Suñ nattee, xam-xam bi ñuy gis ci bénéficiaires yi moo ñuy wanal ni au moins liggéey bi ñu fi def liggéey bu sérieux la. Loolu doon dañ ciy profité waale di remercier waale l' opérateur, di remercier waale aussi le formateur bi nga xamante ni moo fi nekkoon diiru 11 fan di leen former, remercier aussi donc l' équipe de l' Office national de formation professionnelle, vous aussi donc les médias d'une manière générale. Jaajëfal bu baax tamit, di ñaax les bénéficiaires ñu continuer ci dynamisme bi. Dynamisme bi nag, mën nañ ko continuer, ni ñu koy waxee souvent, ci ñaari fànn. Bi ci njëkk mooy li ñu tuddee renforcement de capacité, mooy ñu yokk seen xam-xam ci wàll wi. Lii benn xeeti xam-xam la, waaye mën nañ ko gën a approfondir. Waaye itam yeneen xeeti formation mën nañ ko am. Office national de formation professionnelle ubbi nañ leen seen i bunt, ñëw leen Diourbel, am nañ fa antenne, jëratul ngeen di sori. Su ngeen ñëwee, ngeen laajaat yeneen formation, parce que bii benn la, mën ngeen koo téye, waaye da ngeen yokk seen xam-xam ci wàllu formation, ndax mbooleem luy xeetu xam-xam rek, Office national lañ koy former. Kon nag ñu ngi leen ubbi suñuy loxo, di leen tijji suñuy bunt. Fi ngeen jaaroon ba am formation bi, bu ngeen fa jaaraatee, day gën a yomb sax nag te day gën a gaaw. Doomu Diourbel Souleymane Soumaré yor Office national, waaye yor ko nag ci réew mi yëpp. Moo tax ñu ngi leen di ñaax ngeen ñëw def ay demandes. Su ko defee, ñu teel ko diligenter, ngeen am formation bi gën. Au-delà de ça, c'est l'accompagnement dans les financements. Office national de formation professionnelle signé convention ak 3FPT, waaye signé ko aussi ak DER. Ñooñ dinañ leen permettre, bu ñu soxlaa xaalis pour débuter, bu ñu soxlaa xaalis ngir financer seen activité, ñu mën koo am, waaye jaarale ko ba tey itam ci Office national.